Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Bismillahi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare baax, di ji ci nuyoo beeg siyaar bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala gën ko fee yàggal te wéral ko ba màggale yéeneem te ànd ko mbooloo njabootu sëriñ bi ak taalibe yépp. Di ko ñaan it sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, suñu Borom doolu ko fa yàggal te wéral ko, màggale yéeneem te ànd ko mbooloo njabootu maam Serigne Fall Lamp Baye Mouridina ak taalibe yépp. Di siyaare baax mbokki daayiratu Xidmatul Xaddim, di nuyu ko sëriñ bi ci kanam. Kon ñu fas yéene indi rek binaa bi nga xam si ni moom la daayiratu Xidmatul Xaddim, mbooloo mi nga xam si ni ñooy seetal mboolem lu wër jumaay Tuuba, muy année 2021, liñ liggéey ci année bi. Ñu fas yéene leen a indil rek mboolem ëdd yoo xam si ni Xidmatul Xaddim liggéey na ko ci année 2021. Kon ba ci jiitu mooy administration, ñi nga xam si ni ñooy jaay carte membre yi fii ci Sénégal. Ñoom ñi ngi liggéey ci année bi 693 400 francs. Mboolem ñu jaay ci carte membre fii ci Sénégal toll ci 693 400 francs. Suñ dikkee ci cotisation, mooy ñi nga xam si ñooy laaj addiya ji fii ci Sénégal, ñoom ñi ngi liggéey 3 085 700 francs. Moom lañ day ci addiya fii ci Sénégal, toll ci 3 085 700 francs. Buñ dikkee ci cotisation bu diaspora, diaspora ñi ngi liggéey ñoom it ci année bi 2 059 800 francs. 2 059 800 francs moom la diaspora bi dajale ci addiya. Buñ dikkee ci jaayante, mooy ñaam si ni dañoo gis liggéey Xidmatul Xaddim, sopp ko, yëkk seen addiya dugal ko ci biir Xidmatul Xaddim, mu toll ci 538 640, 538 640 francs. Bu ndikkee ci social, social mi ngi am 1 355 725 francs. 1 355 725 moom la social liggéey ci année 2021. Ñu resté woon daaw ci 2020 394 700. Ginnaaw bi nga xam si ni def nañu assemblée générale ba noppi, leen resté woon loolu ci xaalis moo nekkoon ci compte Xidmatul Xaddim, muy 394 705 francs. Bu ñu defee nag total bi nga xam si ni mooy li fi daje lépp ci keesu Xidmatul Xaddim, mi ngi toll ci 8 127 970 francs, 8 127 970 francs. Kon loolu la Xidmatul Xaddim liggéey ci année 2021. Ñi ñaan ci barke sëriñ bi rek, mboolem lu ci waay jëf, Yàlla na ko nangu te ful ko ci daraja Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar buñ mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.